May nuyu nag bokki taalibe yi fi daje yëpp, dina xamal ne la ma doon wax rek laay waxati. Xol sedd na, xel dal na, ndax biñ leen woo wuy si ngeen. Te li ma daan wax ne wolof day wax ne nan ko def ju ne nan ko njëkk, nan ko wax moo koy njëkk. Kon daje ngeen ngir ñu wax ko. Jëwriñ yi, defe naa ne jëwriñ yi ci ëpp jël nañ kàddu, wax nañ seen xalaat ci liggéey bi, te lu koy doxal rek la. Soññe nañu itam njaboot yiñ jaboote, loolu nag rafetlu nañ ko lool. Xam na ne itam jëwriñ ju bëggoon a jël kàddu tam xat, nu muñ ba war dajewaat. Bu dajewaatee, jëwriñ yi waroon jël ay kàddu jëluñu ko, danañ jëlaat ay kàddu yëpp, ndax lépp ñoo bokk li ñu wax, soññaa rek la. Buñ dajewaat bi itam, dañ koy jéem a def dibéer ji nu jëm, buñ màggalee màggal bu njëkk yi ajjuma, gaaw dibéer, nu jéem a dajewaat fii, nasaat, waajaat, soññaat ba bis ba gën a jege, nu jege, nu dajewaat, soññewaat, nasaat. Bis ba itam bu nu àggee ci dibéer ji ñu jëm, danañ ko waxtaane, tënk ko, leeral ko. Waaye liñ gën jàpp, gën ko xalaat, defe naa ne buñ ko ñëpp dañ ci juboo, mooy ñu def ko bu dibéer ja dellusee. Bu dibéer ja dellusee, ndax benn panu safar noo ngi koy xalaat talaata, waaye bu ñu ko defee dibéer, bu talaata ñëwee dana ci fekk, day fekk nu tàmbali. Ndax am na lu léegi ko wàcce wax ji ne bis bu njëkk bi ñaare liggéey bi du demee na war a demee, dañuy daje ak dinaas rek. Kon bu ñu ko jàppee ne dibéer la di bis bu njëkk bi, bu ñu ko dajee nas tàmbali, altine ñu gën koo song, talaata ji doon premier safar, liggéey bi day mën a tënku. Bu ca àllarba jaa ñu dem ca bàq ya, liggéey bi daal jeex. At yi nu wees yëpp noonu lañu koy defee. Kon nag kàddu yi nga xam ne moom laa ciy teg, muy kàddu yi soññe yi, yéen ñëpp wax ngeen ko. Bi ngeen toogee ba léegi, kenn ku nekk, ku nekk ay kàddu yu soññe rek lay wax, lu yombal liggéey bi, lu koy gaawal, lu koy rafetal. Te loolu niñ ko waxee, liggéey boo xam 2007 lañ ko tàmbale woon, mu mel ne am dana am 15 at ren, kon war nañ ko xam. Li ci des rek mooy fetli pas-pas yi, gën a waaj, gën a waaj, gën ko yàkkali, ba lépp lu koy tax a baax, lépp lu koy tax a rafet ñu def ko. Dëkk yi nga xam ne itam ci dëkk bi lañ ajoo, te moo ñoo dëkk bi ñoo bokk atte, donte fu mu murit nekk ci Touba, mook Touba ñoo yem ci moom, ndax Touba France sax dañ koy wax, di wax Touba Amérique, di wax Touba Italie, di wax Touba Japon, di wax Touba fépp. Kon fépp ak Touba la. Waaye na ñun ñi am tawfeex nag di yenn yewwoo ci biir titre foncier sëriñ bii ak dëkk yi nga xam ne mooy dëkk sëriñ bii yim sañcul woon bi mu fi nekkee, ñooñu nag dañoo am tawfeex dëkk ak sëriñ bi. Kon ñooñu lañ bëgg ñu jiitu ci liggéey bi, ne ko sëñ Mourtala waxee léegi, tàmbale Daaru Musti, ñoom Mesare, ñoom Madina Touré, dem Mbàkke Bawol, dem Ngaabu, Saate ba Njaareem. Noonu lañuy demee itam Ndindi ba Touba Boko, nañuy demee Tindodi, ci dëkk yëpp yi wër Touba yëpp, ñoo ab bu ci nekk, bu ci nekk ab quartier la ci biir Touba rek, ko atteb Touba la yor. Kon ña fa dëkkee nañ xam ne ci dëkk bi lañ dëkk. Nañ fas yéene li ñuy def ñun ñëpp nu ànd def ko, defee nu yomb, defee nu rafet, defee nu mat, nu am ngërëmul sëriñ bi, luñ songati daan ko, luñ bëgg am ko. Loolu rek mooy li am solo. Kon nag jërë ngeen jëf, maa ngi leen sant bu baax. Dégg naa itam li Modou Habib Diop wax, dégg naa li Papa Seck wax, ndax liggéey bi sëriñ ab taalib bi ci boppam jaayante la war def ci mbir mu nekk, jaayante ak fetli pas-pas. Dégg naa Papa Seck li ma wax ci fetli gi fetli seen pas-pas ci nu gën a ànd liggéey bi. Waaye ndax yàgg dañoo wax ne kenn ku nekk am na loo am ci man ci liggéey bi. Borom sareet yooyu dañuy wax ne ñoom liggéey bi kenn waru leen ci jiitu, kenn waru leen ci njëkk, ndax kenn gënu leen a jariñoo xéewale Sëñ Tuubaa yi mu def ci dëkk bi. Ndax dëkk yi Tuubaa sareet ba bari na ci dëkk bi lool, te sareet Tuubaa li mën a am Saretu fenn mënu ko am. Bañ na ko bu màggal jubee wala événement jub, mbedd yëpp day fees saret yu jógee fañ nekk di dugg si ci dëkk bi di sàkku si xewal, te dañuy ami xewal delluwaat ci jàmm. Kon nag nañ fexe ba saret yi ñu fi fekk ñu jàppale leen ci lay waajal bu ñëwee ñu nekk yomb. Saret yooyu daanañ wax Ousmane Faye mi leen jiite, Ousmane Sall mi leen jiite, mu wax leen ñoom ñëpp ñu waaj te buy si woote bi, ndax am nañ liggéey yu bari lu ñu mën a def ci bis ba. Mën nañ transporter nit ñi, leen jëli ci barab, leen yóbbu ci barab. Mën nañuy génne mbedd mi ci barab yi roq yi, da ko génne ci barab yu jege yi. Yooyu yëpp ay seen liggéey la yoo xam ne dañ ko war def. Bu ñu noppee itam, transport urbain yeeg ñëpp dañ cee war a nekkaat ba lay tax liggéey bi gën a yomb ñu mën koo def. Ku mel ne sëñ Idi Ka, ku mel ne sëñ Pam Mbay ak ñi ci garage yëpp, ñoom itam dañoo war a soññi, xam ne liggéey bi noo ko bokk. Ñëpp a ngi jariñ ci dëkk bi, ñëpp a ngi bokk taqal dëkk bi, ñëpp la defi jëfel ndigalul sëriñ bi war, te sëriñ moo santaane ñu seetal dëkk bi balaa gan sëriñ bi ñëw. Kon kenn ku nekk jiite mbooloo ci dëkk bi, ku ne donte ñaari nit nga jiite, war nga wax ñaar, war nga wax ñaar ya nañ xëy ci ndigalul sëriñ bi. Ba ci borom kër gi war naa soññi waa këram ci nañ génn ci liggéeylu sëriñ bi, setal dëkk bi. Kon ñëpp nañuy génn, buñ génnee waajal liggéey bi, bu ñëpp jàppee dana yomb lool. Danaa wax ne dëkk bi kër lépp dëkk nañ ko, kër gu nekk ay mbooloo ca dëkk, te kër gu nekk kër yu néew moo ci mat 100 mètre. Kon kër gu ne ña ci ëtt bi dëkk kër ga, bu ñu seetalee biir kër gi, génn seetal bun kër ga, kee def ko, ñëpp dañuy daje, dëkk bi daal di set. Te kon buñ ko dee setee, setalee, oto yi ñëw ñu tonni ko, barab yi roqee saret yi génne ko, loolu rek mooy nas bi. Jëwriñ ñi nga xam ne ñu ngi wax na oto yi ñëw, nañ leen ko teel a jox, nañ liggéey. Nun ñii noo leen gën a bëgg liggéey bi teel a tege ci yoon, nu yeewi ko. Waaye ñoom, nun ñëpp noo bokk liggéey bi, noo bokk dafa nekk. Xam nañ ne lu jeex yéex a jot oto yi du tagee ci noonu, ci oto yi lay tagee. Loolu it sëñ Mourtala Si wax na ko Modou Habib, na oto yi teel a ñëw, safar si teel a ñëw, te ko safar bu ñu jox ndigal nga dem liggéeyi, def lañ la wax. Loolu bu amee, oto yi danañ teel a jot oto yi. Waaye oto yi tegewut ci ña koy joxe, ci ñi ñëw ci lay yeexe. Bu ñëwee rek ñu joxe ko. Oto yi defaluñu fi dara, te dem liggéeyi, liggéey bi jeex moo nu gënal, moo nu fi, ndax moo nu fi bàyyi, noo ko fi bàyyi. Nañ xamaale loolu, xam ne liggéey bi na bu gone yi teelee ñëw te def, te ñëpp marché ci ndigal li, kenn ku ne ànd ak kañ la booleel ñu dem, liggéey bi dana yomb. Lii Sang Jaañ doon wax itam, mboolem oto yi téye wuñ ko, doy wuñ ko dara. Ñi jiite mbooloo yi itam, ñoom la ñuy jox oto yi, ñu dem liggéey ci oto yi. Oto yi nu mën a toll, bu ñëwee dañ koy joxe mu dem. Loolu moom ci la nu fekkoon, waaye gannaaw ñoom ci ñi yor liggéey bi lañ bokk, ñiy doxal liggéey bi lañ bokk, nañ ñëw ñu soññaa rek, na ci liggéey bi rek. Waaye nañ def nanga muy tax mu dox, te nga bokk ci, loolu du doxal ab liggéey. Ki ko ci bokk, bu xamee li koy tax a dox, da ñëw nekk ca, na nañ ko def, nañ ko def moo gën a wér, taxaw fee naa def leen ko. Léegi nag ñëw leen yéen ñëpp ci liggéey bi, na bokk ko so taxaw, bokk ko saytu, bokk ci yitte, bokk ci pas-pas, bokk ci yéene, lépp sotti niñ ko bëggee. Sëriñ bi lim santaane ñu def ko, noonu itam nin bëgg nu am ko. Fa la bu ko defee ñun ñëpp ñu delloo ngërëm, delloo ko cant, delloo ko ak aju faju. Te loolu mooy li ñu tax a jóg, te mooy li ñu amal njariñ tey, mooy li ñuy amal njariñ ëllëg. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi sant ñëpp. Kon bu nu àggee ci déwén ñu teel a ñëwaat, waxtaanaat, tënkaat ba lépp jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.